Nit dina dund li nga xam ne ci sëy. Vraiment, Junior, bu ñu la ko waxee, da ngay fàttaliku yow bis boobee nga xamoon que ni amoon nga.
Oh.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Acca, salaamaaleykum mbokki internet Setsima TV, ñu ngi leen nuyuwaat, di leen ziar, di leen wax ne saa su nekk seen mbégte di suñu bànneex, ba tax na nu ngeen ko bëggee rek lañ koy defee ak yéen. Tey ñu ñëwaat ci li nga xamante ne bi moom moo di émission yu am solo yooyu nga xamante ne Setsima TV mi ngi koy def, di seeti ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndaanaan yi. Tey nag dañuy ñëw seet si ki nga xamante ni bi mën nañ ne c'est une tiktokeuse, waaye tamit nag ñu gën ko xamee ci RDV, émission bu am solo boobee nga xamante ne ni mi ngi koy def. Elle se nomme tout simplement Mama Coca. Ñu war a waxtaanee lu bari actualité, war a waxtaan ci li nga xamante ni tey moom mooy xew ci dëkk bi. Avant tout, dañu koy daal di bàyyi mu daal di dugg ak ñu ñun ci waxtaan bi. Mama Coca, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Hi everybody, je me nomme Mama Coca. Maa ngi nuyu ñëpp, di si leen ziyaar, di leen baal àq te di ko sàkku ci yéen.
Macha Allah.
Maa ngi nuyu mbokk internetu Setsima TV yëpp, ndax Setsima TV instant bi moo koy daggate.
Ayca Coca, tey internet bi bu ñu la gisee dinañ waaru, parce que tey da nga def loo xamante ne tàmmoo ko, muy interview. Maa la ci sonal nag, topp la ay weer, chaque jour Mama Coca kar kar bu dul jeex ba nga acceptel ma loolu. Tey nag mën naa ne ñu war a waxtaanee tey lu bëri. Avant tout, Coca, damay dugg ak yow ci li nga xamante ne bi tey moom moo di ci wàllum kii bi nga xamante ne defoon nañ la ko la fois passée, nominé bi nga xamante ne nominé woon nañ la ko, mu nekk nomination bu am solo ba ñi nga xamante ne mu ñoo di waa Sénégal ak waa Mauritanie ñu bëri dañ ko féete pour la première fois ci un tiktokeuse. Naka la demee woon? Est-ce que mën nga ñoo ñëwaat ci li nga xam ne moom moo di nomination bi?
Waaw Junior, da nga ma posé question bi nga xam ni vraiment daf ma neex trop, te je pense que ni posé nga ko ci place am, mais dama dégg sànq ci say wax nga ne musuma def interview. Tu as parfaitement raison, parce que du ma nit bi nga xam ne damay bëgg tout le temps di génn ci ay média ak yooyu noonu. Dama mosoon dégg benn ndaanaan muy nekk sama référence, Mama Coumba Gawlo, nee na nit bi nga xam da ngay liggéey ak sa image, da nga war a nëbbatu. Donc loolu moom moo tax du ma feeñ.
Macha Allah.
Ma daal di nuyu ñi nga xam ne waaye Pulse Sénégal, macha Allah wa tabarakallah, nominé woon nañ ma 2022, ñu daal di ma nominé waat 2023, mais lépp c'est grâce à vous, yéen ñi nga xam ne yéenay samay abonné, samay soppe. Tey bu ma ñëpp bàyyee xel, c'est grâce à vous. Donc maa ngi leen di big up bu baax a baax.
Acca Mama Coca, dañuy ñëw tey ci intégration TikTok. Avant tout, dañuy waxtaan ci TikTok, ñëw ci li nga xamante ne moom moo di RDV, waaye tamit nag dugg ci actualité yi nga xamante ne tey moom mooy xew fi ci Sénégal. Mama Coca, intégration am biir TikTok naka la demee?
Waaw, ni ma duggee TikTok, pour dire vrai, musul nekk, xaw ma woon sax nan lañ koy defee. Yàlla dafa def ma defoon benn émission ak waa TGTV, ma dem seeti ki nga xam ne moom mooy tonton Sène, maa ngi koy nuyu, tonton Sène, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Donc bu ñu paree interview bi, mu am ay faay ki nga xam ne moom mooy Boubalaay ak Baye Zal Keita, ñu ne ma: Mama Coca, ubbil TikTok nga dugal vidéo yi. Ma ne ah, man affaire de TikTok yooyu moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma ci dara. Ma daal dugal vidéo bi. Bu ngeen xoolee sama première vidéo, dama dindi son bi parce que bëgguma woon nit ñi xam lan laa doon wax, parce que xaw ma woon nan lay demee. Yàlla def nag may commencé def ay duo, ma ne pourquoi pas ma indi li nga xam ni maanaam ñu bëri daawuñ ko woon def, mooy thématique. Tey du ma ne man maa ko njëkk def, mais bokk naa si ñu njëkk def ñi nga xam ne moom mooy thématique, parce que dafa am ñu bëri ñi nga xam ni am nañu lu leen metti, xamuñu fan lañ koy waxee. Donc ma ne pourquoi pas ma nekk la voix des sans voix, may véhiculer ay message lii rek moom moo tax ma dugg TikTok.
Macha Allah. Voilà Mama Coca, ba tey dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy TikTok. Sa intégration ci TikTok noonu la ñu gis la nga nekk nit koo xamante ni tey képp koo xamante ne am na problème ci wàllum sëy, daf lay daal di contacter, waxtaan ak yow, nga indi ko, gindiwaat ko, tegaat ko ci li nga xam ne moom moo di yoon. Mama Coca, lan moo waral nga taamu li nga xamante ni moom moo di problème mu jigéen ñi?
Junior, damay jigéen, ma am tuuti expérience ci sëy. Bien vrai que awma ci lu bëre, mais am naa ci expérience. Ndax jigéen bu sëy moom moo la mën a wax lan moo nekk ci sëy. Ki ko jàng nag ak ki ko dund mënuñoo yam expérience.
Dëgg la.
Ki ko jàng Mun na jàngal ki ko jàng, waaye ki ko dund mun naa jàngal ki ko jàng ba jàngalaat ki nga xam ne moom moo ko jàng. Donc dama jaar ci sëy, ma am ci tuuti expérience, ma xam lan mooy bànneexu sëy ak naqaru sëy. Ndax ñëpp bëgg nañu wax, waaye ñëpp mënuñu wax. Am na ñi nga xam ne tey dañuy am lu leen metti, duñu xam fan lañ koy waxee. Dañ koy téye, mu nekk góom. Góom boobu noonu moo leen di ronger. Képp ku leen gis, ñu yaakaar que dañoo feebar. Du question que dañoo feebar, dañu am góomu xol. Tant que génne wuñ ko, duñu am jàmm. Ma ne pourquoi pas may véhiculer ay message, ma nekk la voix des sans voix. Mais alhamdulilahi rabbil alamin, ñi nga xam ne ñoom ñooy véhiculer message léegi ci TikTok, moom moo ëpp solo lool comme gars yi niñ ko doon defee. Damay sant Yàlla, alhamdulilah.
Macha Allah.
Junior, sëy dafa neex, waaye c'est pas facile pour dire vrai, parce que jigéen, say waajur buñ la juree ci farata Yàlla ak sunna sa Muhammad, ñu daal di la jàngal valeur u sëy, ñu xamal la yow yaay kan ak fan nga jóge. Tout le temps da ngay toog nga ne j'ai pas droit à l'erreur. Te jigéen, Yàlla dafa def ñetti kër la am: kër bi nga xam ne foofu nga juddoo, sa kër jëkkër, ak li nga xam ne moom mooy barsàq, ndax nee nañu almaratu min beytiha ila qabriha. Tey bépp jigéen bi nga xam ne tey divorcé nga, amuloo lu la neex, mais dafa fekk que ni Yàlla moom moo daganal sëy, daganal fase. Mais Junior, jigéen ñi dañu sonn, jigéen ñi dañu sonn torop, ndax chaque jour nga dégg li nga xam ni wallahi Junior.
Ndeysaan, oh oh, c'est l'émotion, c'est l'émotion, c'est l'émotion. Ndeysaan, ndeysaan, bul yàq émission bi nag. Continuel, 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 Maman Coca, mais sois forte. Aca.
Junior, tey su ma la wonee sama téléphone, message yi nga xam ne dama koy am par jour, ndax ñu bëri dañuy yaakaar que peut-être Mama Coca histoire yi da koy inventé, mais yow dama lay jox sama téléphone nga daal di xool message yi nga xam ne moom laay am par jour. Jigéen ñi nga xam ne tey dañuy am lu leen metti ci seen néegu sëy. Mais dama leen di wax rek nañu muñ. Ndax sëy, boo duggee ci biir kër gi, ñaari kaas nga fay fekk. Benn kaani ak benn lem. Kaani bi lu mu saf-saf, bul fàtte ka ni lem baa ngi lay xaar. Waaye lem bi lu mu neex neex, bul fàtte ka ni kaani mu ngi lay xaar. Sëy ñaari yi la. Tey day neex, bu neexee war nga xam que ni suba day metti, waaye tey bu mettee da ngay xam que ni suba incha Allahu rabbi dafay neex.
Macha Allah.
Lenn rek moom moo lay ko mën a may, mooy nga am patience. As-sabru rahma.
Macha Allah, Maman Coca, ba tey ma descendi foofu rek ci histoire yi nga xamante ni bii expliqué nañ la ko yëpp par voix, par appel yëpp. Ban histoire moom moo la gën a touché ci li nga xamante ne moom moo di histoire yi? Nga may ñu si rek, parce que yow yaay recevoir lu ne loo xam dem ba ma dem ba gën laa xam boppam.
Junior, histoire bi nga xam ne moom moo ma gën a touché mooy xale bu jigéen bi nga xam ne dafay sëy, muy dund amour à distance, waaye moom ak borom këram mënu suñoo am doom ci àdduna. Mu war a defar kayitam dem fekki ki nga xam ne moom mooy jëkkëram. Jëkkëram xam na que ni moom mënul am doom. Mu daal di yabal rakkam bi nga xam ne ñoom ñoo bëgg ndey ak baay, ñoo bokk ndey ak baay, pour mu seq ak jabaram, comme ça jabar bi bu ñëwee ñu ne moom ku góor ki moom moo ko ëmbal. Mu nekk histoire bu bi nga xam ni daf ma marqué, parce que dama ne nit jullit gor nan ngay mënee gàddu àq bi, jël doomu jàmbur, hypothéquer life am pour mu seq ak sa rakk boo bokkal ndey ak baay, juste pour que nga sauver sa image. Et vraiment ça m'a beaucoup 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 touché.
Ouh là là, macha Allah. Acca Maman Coca, ba tey ci histoire jigéen ñi, histoire góor ñi, histoire ku nekk sax laay mën a wax. Maman Coca, bi nga dalee def TikTok ba tey, est-ce que mën nañoo xam ndax am nga ay retours yoo xam ne ay retours yu positif la ci ñi nga xamante ne dañ lay jox seen dañ laa wax seen problème? Est-ce que jot nga lijjanti ay problèmes yoo xamante ni tey da lay wóor na lii c'est à cause de toi moo tax problème bi lijjantiwu?
Junior, loolu damay bàyyi mbokk internet yi ñu daal di def témoignage boobu noonu. Macha Allah, vet sa barakallah vetiren. Bi ma commencé TikTok ba léegi, musuma am benn retour bu négatif. Yéen ñi may seetaan xam ngeen bu baax a baax li may wax. À chaque fois que nit ki bu duggee, bu ñëwee waxtaan ak man, donte du même jour lañ koy jox li nga xam ni moom la war a def, parce que Yàlla dafa def Mama Coca, peut-être man maay véhiculer message yi, man maa nekk devant l'écran, mais Mama Coca dafa yore équipe. Équipe baa ngi tudd Nous dans nos privés.
Ko loo xalaat ci àdduna mu ngi ci biir équipe bi. Am na ay douanier, am na ay policier, am na ay gendarme, am na ñi nga xam ne def nañu 20 ans de mariage, am na ñi nga xam ne ñoo ngi def 10 ans de mariage, macha Allah wa tabarakallah. Donc la personne boo ñëwee, boo ñu waxee sa problème, des fois nit ñi dañuy taamu ñu ne Mama Coca laay waxal. Man leen non, non, képp ki nga xam ne yaa ngi bokk ci Nous dans nous privé, boo waxee ak moom day mel na comme ñun ñëpp nga waxal. Donc boo ma waxee problème bi, day mel na comme nga wax ko Zazuka, wala nga wax ko Awa Bio, wala nga wax ko Awa Jamanka. Mënuma lim ndax lu ma su ma limee du ma juum, waaye dama dul matal, parce que ñun on est une famille, une famille très soudée. Donc boo waxtaanee ak kenn su ñun, dañu lay dugal ci groupe bi. Bu ñu la dugalee ci groupe bi, dañuy def appel conférence. Ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci groupe bi dañuy ñëw, ñu partager ak yow ba pare ñu wax la, ñu daal di la jox ay conseils. Mais bu ñu la joxee conseil, dafay am suivi. Dina am kenn ci waa groupe bi nga xam ne moom mooy nekk sa marraine. Chaque jour moom moo lay woo, première étape, deuxième étape, troisième étape. Mais à chaque fois, alhamdulilahi rabbil alamin, nit ki day ñëw mu ne vraiment sama problème réglé wu na ci. Te loolu tamit am nañ si lu ne, am nañ si lu ne, macha Allah. Nit dafay jékki-jékki saa mu fekk am na problème ak borom këram des années et des années, waaye bu ñëwee ci Nous dans nous privé, bu ñu waxtaanee ak moom, Yàlla def mu am stabilité. Donc contentement boobu noonu day ñëw jël benn cadeau jox la ko. Yàlla xam na que ni li may wax, ki nga xam ni moom mooy yaay booy bi ak jëkkëram, bëgguñu woon sax ma xam ko, ndax daaw, je pense daaw, am na benn couple bi nga xam dañoo amoon problème, couple Diop. Bi Yàlla defee problème bi réglé, ku góor ki dafa bëggoon yóbbu ki nga xam ne mooy soxnaam umra. Soxna si ni ko billet bi du man maa ko moom, Mama Coca nga ko war a jox. Ma ne ko su ma ko jëlee day fekk que ni man du ma gor, ndax li ñuy def defuñu ko pour fay, defuñu ko pour ngistal, ndax nee nañu man kaana lillahi kaana Allahu lahu.
Macha Allah, macha Allah. Ba tey Coca, waxtaan bi neex na, waaye tamit nag dañ koy rek daal di wéyal, parce que mën naa ne mbokki internet yi ñoom ñoo ko soxla. Ba tey Coca, damay ñëw ci TikTok. Ba tey TikTok nekk loo xamante ne bu ko chinois bi di créé, da ko créé woon pour nit ñi kaf foo ree, reprendre yenn affaires yi. Mais tey dem nañ ba Sénégal dañ cee xaw a ëppal, ñu baal ma ci wax bi, di ci def yoo xamante ne bii naka su dul noonu la. Tey naka nga jàngatee TikTok bi ci li nga xamante ne tey mën nañu koo mën na indi loraange fii ci suñu réew ci xale yi?
Non, TikTok mënul indi loraange. TikTok du indi loraange. Et damay wax que ni plateforme yépp la mënuñoo indi loraange, mais man dama ne plateforme yi centre de formation la. Nit ki ni nga meloon sa kër ndey ak sa kër baay, foo munta dem moom ngay yóbbaale.
Mais Coca, boo déggee ma ne la lan moo la ci wàllum Sénégal, ban loraange la mës a indi, la mën a indi? Parce que gis nañ ne léegi plus particulièrement xale jigéen ñi, yow bu ñu xoolee sa TikTok da ngay xam ne maanaam macha Allah da ngaa yiw, parce que heure booy waxtaan ak nit ñi da ngay muuru di waxtaan ak nit ñi. Mais tey da ngay gis ay xale jigéen ñoo xamante ne tey dañuy sol ay baa yoo xamante ne bii daanaka sax seen cër yi dafay nekk ci biti. Ñooñ moo tax may wax quoi.
Ah, yow Junior tamit da nga maa bëgg a dugal. Man instant bi muuru ma de, maa ngi nii toog sama gars yi.
Mais muuru woo, mais xam nga tey dañ ne nit ku nekk booy dugg, maanaam je sais pas nu ñu koy waxee, maanaam yow tey koo maanaam koo waxtaanal daf lay déglu. Parce que ni nga mel ci TikTok bi moom moo tax muuru woo tey, parce que nekkoo ci TikTok bi dañuy def interview. Mais par rapport ak yeneen xale jigéen ñi nga xamante ne tey ñi ngi wane seen cër yi.
Waaw, gis nga Junior, loolu vraiment dama bëgg sànni benn message pour gars yi. Maa ngi jéggalu, ah, mais man su ma nekkoon xale jigéen ñi, lépp lu ñuy publier dañ ko war a seetantal ko. Ndax Junior, àdduna bi dafa jeex ba pare. Tey da ngay gis nit nga topp sa nefsu, nga nekk ci réseaux sociaux yi di def lu la neex, mu fekk doo xalaat effet secondaire yi. Ndax jigéen da ngay nekk ndox. Nit muy góor muy jigéen da ngay nekk ndox. Ndox boobu nekk deret, deret boobu nekk donju yàpp, donju yàpp boobu noonu moom mooy nekk nit. Boo juddoo nga nekk benn liir bu ndaw, nekk bébé, commencé jànku, suba nga nekk yaay. Boo nekkee yaay am nga ay doom. Am na li nga xam ni boo ko defee, man dama ne day mel na comme nga dem banque jël fa prêt, tôt ou tard da ngay fay. Donc xale yi jigéen yi nañu xool bu baax a baax li nga xam ne moom la ñuy dugal ci réseaux sociaux yi. Ndax lu xas ba dugg ci réseaux sociaux bi dootul dañ. Boo xoolee rek preuve, nit bi nga xam da nga décédé tey, boo bu gars yi dañuy daw dugg ci say plateforme, jël say vidéo, te du ñu jël vidéo yi nga xam dafa yiw, mais dañuy xool li gën a ñaaw, ñu daal di ko dugal ci réseaux sociaux yi. Loolu yow sa bopp war nga ko sóoraale, parce que tey nit mun nga toog ngay véhiculer message, wala tey yaa ngi toog sa kaw sa jaada, nit yeewu na ndekki añuloo, nit ki kabar na sëlmaloo, nit ki génn na ñibbiwuloo, tukki nga doo dellu si. Donc bu fekkee yaa ngi koy sóoraale, war nañ ko bàyyi. Pour dire vrai, hein, y a des choses yi nga xam ne boo ko gisee ci réseaux sociaux yi en tant que jigéen da ngay am lu la metti, rawatina nga nekk yaay. Mooy wax xale jigéen ñi nañu bàyyi xel que ni Loolu stylo la, dañ koy bind, kenn mënu ko gommer ci àdduna. Lépp looy dugal, mun nga véhiculer ay message, mun nga distraire, mais s'il vous plaît, nañu sàmm suñu ay image, ndax jigéen léppam awra la. Te lu xas ba dugg ba say sët sëtaat dafay nekk. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi, xam naa am na ñi nga xam ne du leen neex.
Aja, sa ñaari mbokku tiktokeur yi, benn tiktokeur, benn tiktokeuse, ñu ngi fan yee passé rek def nañ mariage, macha Allah, ñu leen di ñaanal sër bi barke, muy Boss ak nga xam ne moom moo di Ummi. Actuellement ñoom ñooy def polémique ci li nga xam ne moom moo di internet bi. Maman Coca, Boss, ñëpp ñi ngi naan dafay utiliser jabar ji ci handicapam pour am ci li nga xam te ne moom moo di ay teraanga. Ba sax barki dem yaa ngi dégg ñu naan dañ ko war a utal benn tànk ak yooyu noonu, mu def polémique bu rëy rëy, jabar ji génn, jëkkër ji génn. Naka nga jàngatee loolu en tant que ñaar ñoo xamante ni marié nañ ci TikTok bi? Est-ce que coow li war na leen a topp actuellement ba muy indi yenn yi?
Li leen Pawlish Mbaye waxoon, loolu laa leen waxaat. Man kenn du ma yóbbu kër yaama di tax.
Non, mais yow.
L'essentiel, dama leen di ñaanal, dama leen di ñaanal.
mais yaa Waaw, mais Coca,
sëy bi yal na barke ci barke Seydina Mohamed.
Dëgg la, loolu laa njëkk a ñaan.
Sëy bi nga xam ne dañ koo takk ci aras, mindee fan munu ci dara. Moom nag boos boos la. Xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi. Ñoom ñaar ñoom ñoo waxtaan à l'amiable ba ñu d'accord seen biir. Bu fekkee intérêt la, man damay wax que ni gis nga Junior, lépp loo gis ci àdduna intérêt la. Tey booy sëy ak góor, da ngay sëy ak moom, bien vrai que tu l'aimes, mais da ngay am intérêt ci moom. Ci lan? Mu mottali sa jaamu Yàlla. Am na faay yi nga xam ne mu ngi ci yow pour que mu mottali ko. Yow ku jigéen ki, da nga dugg ci moom parce que dafa am trou bu nekk ci moom, da nga ko bëgg a mottali. Mais que ñuy wax ay intérêt, man dégguma olof nag, sama làmmiñ dafa taq, maa ngi jéggalu.
Mais Mais Coca, en tant que yow koo xam te ne mi ngi ci TikTok bi di jàngale, tey boo doon jàngal Boss wala ngay jàngal Ummi, ban conseil nga koy jox?
Du ma wax ci loolu.
Parce que tamit ñoom franchement soxla nañ yow sa conseil, parce que nit tam mën na nekk ci yoon boo xamante ne bi dafa yaakaar ne yoon bi mu nekk yoon bu jub la, alors que nekku ci yoon boobu noonu. Te yow gis nañ la ñu si bëri da nga leen di jubbanti. Tey léegi conseil bi nga leen di jox, ban conseil la?
Man daal ku ma dompat laay bañ wala ku ma porte plainte, waaye daal li ma leen di wax mooy Boss moom laay waxanteel, ndax ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Gis nga mariage du yére bi nga xam ne da nga koy sol, bu tilimee nga fóot ko. C'est un conseil que je vous donne concernant seen mariage, jarul ngeen koy publier. Gis nga mariage, ñi si bëri ñi nga xam ne ñoom ñooy médiatiser seen mariage, man damay wax que ni divorce bu amee ñoom ñoo koy médiatiser seen bopp. Bien vrai que ay xale lañu, ci réseaux sociaux yi lañ nekkoon, mais li nga xam ne moom mooy seen liggéey, nañ ko tàqale ak li nga xam ne moom mooy seen vie de couple. Bu ñuy rayante wala bu ñu amee wala bu ñu ñàkkee, na nekk seen biir, nañu bàyyi lépp lu am rek ñu koy médiatiser. Xam nga aussi gars yi lu ñuy wax ñaan ñaan ñaan, est-ce que xam nga dans la vie lu gën a metti ci àdduna mooy tàllal loxo. Junior, boo tàllalee sa loxo, bu ñu la mayee da ngay rus, te bu ñu la gàntoo da ngay rus. Nit gor moomu moomul ñaan. Waxuma dafay ñaana, mais dama koy jox un conseil: na toog ci ruq, mu gérer soxnaam, mu bañ a médiatiser vie couple, vie privée am. Parce que amul sens, parce que ñëpp dañ lay xamal. Te làmmiñ tooke la, làmmiñ jigul bant sax, waxtuma laa nit. Sëy bi nag yal na barkeel ci barke Seydina Mohamed. Bu ñu amee doom, ngénte bi ñu bañ ko médiatiser.
Macha Allah, Mama Coca, dañuy ñëw Mama Coca biir RDV. Nga ñëw nekk biir RDV, def lu rare franchement, du dañ lay tagg. Waaw, parce que ñun moom xamuñ suñ micro la ñu yor, boo defee lu bon ñu ne dafa bon, boo defee lu baax ñu dafa baax. Nga ñëw intégré biir fi nga xam moom moo di RDV, te ku ne xam na ne télé yombul. Nga ñëw jàpp émission boo xamante ni tey mën naa ne àdduna yëpp bu jotee dañ koy xaar. Tey Mama Coca, lan mooy secret bi ba nga ñëw dugg ci biir télé, intégré fa ba am fa benn place bi?
Gis nga Junior, man sama awma secret en fait, man awma benn secret. Te Yàlla xam na que ni communication bi nga xam ni moom laay def nekkul woon moom moo nekk sama passion. Man cinéma moo nekkoon sama passion. Jot naa sax tourner benn série. Série bi maanaam 4 5 épisodes génn na, li si nekk dafa nekk ci boîte vocale, xam naa après dina génn incha Allahu rabbi. Dafa fekk que ni ndeysaan nit ki munoo daw sa destin. Yàlla dafa defoon que ni Mama Coca maanaam ci communication lay gën a wet. Tabarakallah, damay sant suñu borom subhanahu wa taala. Aw ma benn secret. C'est juste que dama amoon concept avant may dugg, parce que ñëpp xam nañ que ni Mama Coca ñetti concept yi moom moo koy farata, moom la farataal, mooy thématique, culture ak social. Donc ma daal di Yàlla daal di ma boolee, nee naa RDV liggéeyu ma fa, foofu laa dëkk. Ndax ki nga xam ne mooy sunu directeur, macha Allah, Ismaïla Diagne, daf ñu boot roggante ñu. RDV c'est une famille. Ah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Yombalal nañ ma lu bëree bare, ndax tey bu leen neexoon su ma ñëwee ñu ne ma fii ngay jaar wala fee ngay jaar. Xam naa temps yi am ngeen jàmm, waaye namm ngeen ma, ndax man maa doon xumbal foofu noonu.
Macha Allah, Mama Coca, li ñu cërale woon ci waxtu mi ngi jeex. Ñu bëggoon xam exactement tey lan mooy sa dernier kàddu.
Sama dernier kàddu, Junior, damay remercier ñëpp, képp ki nga xam ne yow yaay bëggee Mama Coca. Naam, lu Yàlla amul, yenente bi amu ko. Ñun jaamuñu xeebu ñi duñ ko am, ndax nit day xëy gis sa image bañ la te defoo ko dara. Mais dama koy sante suñu Borom subhaanahu wa taala mi ma jagleel ñi nga xam ni dañ maa bëgg te defaluma leen dara. May remercier waa Pulse ñi nga xam ne ñoom ñoo ma nominé woon. May remercier rawatina waa team Mama Coca, waa Nous dans nos privés. Mënuma toog fii te duma leen remercier. Di remercier samay mbokk, xarit, am di jàmm yi. Di la remercier yow Junior ci déplacement bi. Vraiment da nga bokk ci man ba bu fekkee woon du loolu, man du ma toog, kenn mësuma gis ma def interview, parce que xaw ma ko sax. Man je préfère toog ci plateau def sama émission wala véhiculer sama message. Mais sa baax ak sa dal ak bëgg sa liggéey moom moo tax ma may la ko. Vraiment di remercier ñëpp, di wax gars yi dem leen ngeen abonné ji ci Setsima TV, ndax fii la mburu bi di xoyom xoyome avec Mama Coca.
Acca mbokki internet yi, c'était Mama Coca, seen interview bi nga xam te saa su nekk ay ndaanaan lañ koy defal. Xanaa di leen jox dig daje ba beneen yoon rek, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.